Mbokk yi, jotaay bu njëkk bi lay doon ci suba gi ci Télévision Futurs Médias ci Yeewu Leen. Faty Dieng, ñu ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fayaat, Pape Cheikh.
Ñu bàyyi la nga dem.
Alors, xibaar yi ni nga ko waxee, dañu koy doore ak procès bu Karim Wade. Ni ki démb kenn la ñu doon déglu, Pierre Agboba lay wuyoo. Laaj ak tontu doxoon digganteem ak attekat ba. Ñu ne nag lu toll ci 6 waxtu la ñu ko déglu, moom Pierre Agboba. Fa mu nekkoon jugu fa. Ñi koy layool nag di ñaawlu li nga xam ne nangu lu ñu leen ko, muy ñu dàq procès ba, ndax ki nga xam ne moom mooy attekat ba da ko bañ. Dañ ci ànd ak Adia Talla, moom mu déglu kenn ci ñi koy layool di maître Seydou Diagne. Mu mel ni nag élément boobee yembul, daañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu wax ca fitna nga am ca diwaanu Ourossogui. Foofee nag fitna moo fa am, ndax 11 ndaw la ñu tegoon loxo, àtte leen, bàyyi wuñu leen. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wa nee ñu loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ba tax na ci aser ji sax dañoo fas yéene wàccaat ca mbedd ma, amalaat yeneen ñaxtu. Ñu dem ca diwaanu Matam fekki fa Ali Bandel Ñang.
Askanu Ourossogui, mag, ndaw, góor ak jigéen, mbooloo mu takko takku ñoo kon fekkee assemblée générale bi. Mu mel ni kon dañuy jàppale mouvement de révolte protestation ndaw yi nga xam ni 11 ci ñoom ñu nga ñu tëj ci kaso bu Matam. Kilifa yi ci wàllum politique ak ñi jiite organisation société civile, ñëpp a joxante loxo ngir màggal ndaje bi le. Tension bu rëy bi nga xam ni nag boobaak léegi moom la ñuy nemmeeku ci Ourossogui, duñ ko mën a baissé lu dul ñu libéré 11 ndaw yi ñu tëj ci kaso bu Matam, ci xalaatu Amadou Dia mi porte parole bi.
Jeunes yooyu ñu ngi maison d'arrêt de correction de Matam. Ñun tamit Ourossogui tey la ñu transformé maison d'arrêt de correction. Ñun ñëpp ci kaso la ñu nekk. Vous voyez même visage dëkk bi tey, gendarmerie yaa ngi fii, policier yaa ngi fii. Du ñu saaga kenn, du ñu taal suñu dëkk, parce que maire bi dëkku fi, xamu fi dara. Ci libération bi du ma ci wax dara, parce que constitué nañu benn pôle d'avocat boo xamante ni dañuy défendre jeunes yi. Justice dina ci def liggéeyam. Waaw, ci côté combat pour libération salle de fête bi moom, foofu dañuy mobiliser Sénégal, dinañu dégg.
Ndaw Ourossogui soobu ci xeex bi bu baax a baax. Introduire nañu beneen demande d'autorisation bu ñu teg ci kaw bureau préfet bu Matam ngir ab marche bi ñu fas yéene amal samedi bi ñu dëkkmal.
Waaw, ñu ngi waajal marche. Soo gisee xeex bi egg ba fii ba ñu téye 11 personnes ci ñun, xeexu salle de fête bi la woon. Xeex boobu ba léegi maire waxuñu ci lu leer, bàyyi ko. Donc ñun dañuy continuer combat bi.
Amatul benn pono bu ñu lakk ci mbedd mi wala ay jàppante ci koñ yi gannaaw verdict tribunal régional bu Matam. Waaye élément d'intervention yi ci escadron gendarmerie bu Càmbe ñu ngi kon wéy di aar karange askan wi ci biir dëkk bi, ci présence dissuasive ci yenn artère dëkk bi.
Ali Bandel Ñang, diggante Serigne Mbaye Thiam ak yenn ci jàngalekat yi neexatul, ba tax na sax ñoom dañoo amaloon toogaanu ñaxtu ca ministère de l'éducation. Ñoom jàngalekat yi, bokk na ci li leen jotale ak seen jëwriñ di ab wàllum stage ak li nga xam ne it moom moo soxal ibiteg ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi. Ba tax na sax ñuy sàkku ci Serigne Mbaye Thiam mu jóge foofee ci ministère de l'éducation. Dañ ci ànd ak Aminata Mbare Sow, Youssou Baro demoon nañu fekke ji seen toogu ñaxtu boobe.
Ab auto police ci kanamu ministère de l'éducation nationale. Ñoom nag ñu ñëw taxawu fii tere bépp syndicaliste mu daal di fay amal ab sitting. Ay syndicalistes yu fare ci grand cadre des syndicats de l'enseignement ñoo xëyoon tey ji ci suba bëgg amal toogaanu ñaxtu ci kanamu ministère boobule.
Si assise la ñu jógee, ñëpp amoon nañu yaakaar ci assise yi, waaye yaakaar yi mu ngi yàqeeku. Ki ko waral nag mooy Serigne Mbaye Thiam. Président waxoon na ne que ne dafa bëgg ñu am njàng mu baax, njàngale mu ñëpp di ñëwee Sénégal. Waaye Serigne Mbaye Thiam, assise bi mu jeexle matu sax ñaari ay bés, mu ngi commencé li ñu amoon moo xam ne dañu xeexoon ba am ko, ñëpp d'accord, yàqul kenn dara. Tey jii mu ngi koy foulé au pied.
Bokk na ci li ñuy ñaawlu mooy décision bi ministre bi jël ne day xoolaat yenn ak yi nga xamoon enseignants yi amoon nañ ko te mu jëm ci seen position de stage ginnaaw bi ñu pare stage yooyu le.
Soo gisee nit ki xam ne dafa dem mise en position de stage, jógee bërëb bi mu doon jàngale dem FASTEF pour yokk manooreem, yokk xam-xamam ci njàngale mi, bàyyi njabootam fa mu jógee, ñu ne ko tey jii soo génnee doo dellu fa nga jógee, waaye dañ la yóbbu feneen. Loolu ñun duñ ko nangu. Nga gis école yu mag yi nga xamante ne nit boo nekkee ci métier kay am nga droit nga ni dama bëgg sama xam-xam yokk ko pour dem xool leneen li ma gënal. Ñu ne déet, dossier yëpp ñu ngi fi ministère, ñu téye ko.
Oumar Lamine Zoumarou ak i ñooñam di xamle ni ministre bi bu changé wul position, année scolaire bi ñu dëgmal dina am ay trouble.
Le 29 bi mu wax ne jàngalekat yi dem seen poste, ñu ngi ñaan jàngalekat yi bu kenn dem le 29, 29 fan du tijjite l'école.
École mu ngi tijji ci benn fan ci weeru octobre jëmale 31 fan ci weeru juillet.
15 fan rek ginnaaw bi ñu génnee ci assises yi ñu jagleel wàllu njàng mekk njàngale mi, syndicaliste yi di waxe waat yeneen revendication. Lii nag mën a andi xel ñaar ci espoir bi nga xam ne amoon nañ ko ci assises yooyu lee ngir école sénégalaise bu daal di dal.
Aminata Mbari Sow, ginnaaw bi jàngalekat yi waxee li leen metti, ministère de l'éducation ne ñu tey jii daañu indi seen tontu, di ngeen ko mën a am ci suñu yeneen i jataayu xibaar. Ñu wax ci ñàkkum ndox mi lëmbee Ndakaaru ak li ko wër, fu ci mel ni Rëbës, askan wa ne 2 weer a ngi nii ndox xelliwul ci benn robinet, ba tax na sax dañuy dem ca mbedd ya ak tumuranke. Loolu nag nekk loo xam ne lu leen metti la, ba tax ñu taxaw ne mbir mi mënatuñu koo dund. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye Diafara ba cay leeral.
Teen day jeex, bu tawulee teen du ñu am ndox, te teen moo ñu doon dimbali, te instant nii robinet bi gis nga nu muy xeli.
Ñàkkum ndox doon lu sonal askan wi dëkkee ci quartier bii di Rëbës, di ab quartier bu nekk ci xolu Ndakaaru. Askan woowu di am jafe-jafe ngir am ndox.
Waaw, da ngay ñëw fii suba ba léegi maa nii bugg a root mais amu ndox, te bugg naa beneen gaale foofu dafa tëj, ma ñëw fii gis nga nu mu xatee, te suba ba léegi sa oto baa oto waaj mooy fële gaare ba léegi nii aw ma ndox pour liggéey ko.
Plein centre ville lañ nekk, mënuñu am ndox. Ça fait 2 semaines, 3 semaines mënuñu am ndox. Yeneen quartier yi am ndox, ñun centre ville bi mënuñu am ndox, loolu du yoon.
Yàgg na moom, sonn nañu wax dëgg yàlla. Chaque jour ñu ngi fii nii 7 heures la ñuy xëy ba heure bii nii mu ñu fexe ba am ndox sax lu ñuy taale wala lu ñuy sangu. Xam nga loolu doon dafa metti tamit.
Wutam ndox dem bay tere soxna si mu def yeneen liggéey ci këram.
Bu ñëwee ay 5 heures du matin balaa 6 heures du matin mu tëjaat. Booy benn paan ngay am wala ñaari paan, après mu tëj. Heure yi nga war a dem liggéey yaa ngi tal ay root yooyu ba pare, boo rootee léegi nga pare ay 11 heures nga war a dem marché pour ñëw togg. Xam nga dafa metti nga yore ay jaboot pour wala togg jox la ñu lekk heure doo ko mun.
Donte amuñu ndox, facture bu ñëw gën a cher morom ma.
Doo am ndox ba pare te facture bu ñëwee mu gën a cher. Xam nga loolu tamit, loolu yëpp tam dafa metti.
Askan wi dëkkee ci Rëbës di ñaan nguur gi mu andi saafara ci bile jafe-jafe. Waaye balaa loolu ñuy dund lu metti ci coupure courant ak coupure ndox.
Codé Ndiaye la wokk waa Rëbës moom moo xuri cité CPI, ñoom tamit amuñum ndox. Mado Diaw xam ne li may wax, 15 fan ñoom it nee ñu ñi ngi toog di xaar ndox ma, ba tax na sax léeg-léeg day indi wàllum jafe-jafe, rawatina ci jamonoy tàngaay wi ñu nekk. Ñu wax ci lu jëm ci essence bi nga xam ne nangootuñu koo jaay ci ay bouteille, faaw daal nga indi sa oto ñu mën la koo jaay. Ñoo nga xam ne nag ñoom ñoo yor groupe électrogène, rawatina ñawkat yi, ñu ne ci jamonoy waaj tabaski ñoom nekkuñu ci lu leen neex, ndax nee ñu loolu day indi gàllankoor ci liggéey bi. Bu ñu amul essence, courant coupé, liggéey ba day taxawandi, ba tax na sax ñuy sàkku ci ñu yore lu ni mel ñu xoolaat bu baax doxalin bi. Dañ ci ànd ak leeral yi Mbàkke Amaax.
Tere gi ñu tere njaayum carburant ci biteelu plastique yi indil ay jafe-jafe ñi yore ay groupe électrogène ci jamono ji ñu nemmeeku ay coupure courant yu bare.
Su dee dañuy yor bouteille moom dañuy am jafe-jafe tout le temps, parce que dañuy aaye ku duy ku dañ koy aaye ñoom duñ bu dee si station yi duñ nangoo jël kii bi, duñ nangoo def ci bouteille.
Je peux pas concevoir déjà mu am ay coupure de courant, gars yi débrouillé pour am ay groupe teg ko seeni place, vu que nga war a dem jëndi essence wala gasoil pour def ko si, mujjee obligé fay taxi wala jël dugal ko sa oto pour yóbbu ko pour alimenter ko, dépense la.
Xanaa affaire violence yi ñuy am, affaire taal pneu yeeg yooyu, xam naa loolu moo tax station yi ñu tere loolu leen ko, mais loolu moom gëm naa rek mënul nekk quoi.
Pompiste bi di ñu xamal lu waral tere googule.
Parce que c'est interdit de vendre dans les bidons en plastique, parce que danger bu ci nekk moo bëri, parce que bidon en plastique munul essence xajul ci bidon en plastique, parce que lu koy taal day yomb. Mais par mesure de sécurité, boo andee jerrycan en fer boobu, essence mun nañu si jaay essence, mun nañu si jaay gasoil par mesure de sécurité.
Su fekkee am na ñu am ay jafe-jafe ngir am essence, am na ñoo xam ne defuñu ko.
Damay jël bidon fer bi, je vais à la station, ma jënd fa essence, ñëw dugal ci biti groupe bi ki 10 à 15 000 francs.
Ñu nemmeeku coupure courant yi dellu si ci jamonoy nawet ji, am fi essence doon beneen jafe-jafe bu ciy dolleeku.
Mbacke Amar, sant nañu la. Ñu jeexale xibaar bi ci ab tënk. Salam Diallo mi jiite Nokkas Band, moom nag dafa génne aw way wu mu jagleel Ebola, boole ci am fecci. Moom nag démb janoon ak taskatu xibaar yi, wax lu tax mu amal lu ni mel, ndax nee na ñoom artistes yi ci xeex bi la ñu bokk, te bu ñuy def seen yëf askan wi dañ leen di déglu. Ba tax na nag moom mu jaare ci ñaaxaale askan wi, jaarale ko nag ci ab pecc. Mu ngoog, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Pape Cheikh mi ngi ñëw, xam naa nag café bi la doon jël, dafa mel ni café bi tàng na, Pape Cheikh.
Bàyyi di ma lijjanti.
Non, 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 il faut ma lijjanti la parce que pare naa samay.
Fati, bokk ma ci xibaar yi, bokk ma ci, waaw.
Te nga maa may rek ma wax la.
Waxal.
Fati, café koy daaneel tu ko ku mu gis nga yor kaasu café mu ngi bëgg cee guux.
Dafa bëgg café.
Mu ngoog, dafa mel ni café bi tàng na de.
Te ma laa may wala comme Salam nee na dafay wax, dafay sensibiliser nit ñi ci Ebola. Ñu bokk kaas bi wala ma xelil la tuuti?
Man boo ci def baax na, mais boo mu joxee ma jël.
D'accord, kon bàyyi ma may la tuuti rek.
May ma tuuti.
Ah, ñu bokk kaas bi wala ma xelil la tuuti.
Ba tey.
Ah, bokk dafa baax, waa ñun on partage.
Waaw.
Il faut partager. Voilà.
Très bien.
Xaw naa takkal table bi tuuti sax ndax xaw a ëppal, mais bon, c'est pas grave.
Merci.
Dama lay bàyyi nga dem fële nga naan sa café nag.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Allez, bonne journée.
Ba 10 heures ñu àndaat ak rédaction bi ci yeneen xibaar. Sañse bi rafet na de. Kon yow oustaz ngay dosé wala professeur ngay dosé ah?